Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Mbokk yi, ji leen jëmm ngi nii ci jëmm ci ñooñi nga xam ne dañuy wooye seen bopp ay kennal maan, ca ñoom la bokk. Kii nag gis naa ñenn ñi di ko woowee Saaliw, waaye jaamu borom Tuuba la bind ci kontam. Moom it ca ñooñi di woowee seen bopp ay kennal maan ca la bokk. Da doon nettali ab xista, far suñ borom bi tabaraka wa taala wan ko ci boppam. Xista ba boo ko xoolee, jeexiti rabb moo ca feeñ, mooy seen xista yooyu nga xam ne daa nekk moom la ñuy dëgëralee, ñoom la ñu nekk, jeexiti ak rabb ak wadu moo ca feeñ. Mbokk yi, nañu déglu kii nga xam ne mooy jaamu borom Tuuba.
Ko tudde koo xam ne dama bett Sëñ Tuubaa, nee na muy raay loxo bi, di raay jëbi, di barki rek jëmmum ji, naan laa yaxlamul xaali ilallaahi wa rasulihi, di raay jëmm ji, di raay xar kanam gi, naan laa yaxlamul xaali ilallaahi wa rasulihi.
Tayib, yaa ngi koy dégg de. Nee na Sëriñ Tuubaa radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda, waa ji da koo fekk ci biir néeg bi, bett ko, muy jël loxo bi di raay bopp bi, naan laa ya'lamal xaali ilallaahi wa rasulihi. Nee na Sëriñ Tuubaa li la doon wax: laa ya'lamal xaali ilallaahi wa rasulihi. Xaar ma añeeraat ko benn yoon.
Am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba kun ko tudde koo xam ne dama bett Sëñ Tuubaa, nee na muy raay loxo bi, di raay jëbi, di barki rek jëmmum ji, naan laa yaxlamul xaali ilallaahi wa rasulihi, di raay jëmm ji, di raay xar kanam gi, naan laa yaxlamul xaali ilallaahi wa rasulihi.
Maanaam li ci doy waar mooy, li ci gën a doy waar mooy fi mu ne nii moom li mu def yëgu ko. Maanaam li mu def lu rëy, li mu def fi mu ne nii yëgu ko, moom yëgu ko, xamu ko moom. Maa moom yëgul li mu def. Fi ni vidéo bi boo demee ba ci moom nga tegal ko ko, ne ko: "Yow sëñ bi, li nga def fii rëy na de." Fi ni moom du xam li mu def lu mu doon. Loolu la ñuy tuddee jahlun murakkab. Bëgg maa wax nag moom jaahil mutlaq la, ndax amaana mu am leneen lu mu xam, waaye xam naa ne bunt yi lii nga xam ne moom moo tax te ñu bëgg koo def yitte ci ñii nga xam ne ñoo raaxaloo ci yoon wi di wax yii nga xam ne daa juuyoo ak li Sëriñ Tuubaa bind. Loolu moom moo tax xëy na moom ci loolu moo tax ma daal di koy xam. Fi ne moom lim def nii ci ay erreur, fi ne nii boo ko tegaloon ne ko li nga def, fi ne nii du ko xam, li fekk waxoo ko du ko xam. Maanaam def erreur te yëgoon def ko, maanaam réere mbir te yëgoon da nga koo réere, maanaam réere gi nga ko yére yow réego yëgoo. Fi ne nii loolu moo ci gën a garaaw fi mu ne. Waaye li ci gën a yéemati mooy lay firndeel ni li muy waaj a nettali njaaxum mu rëy rëy la ciy nettal nag. Vidéo bi boo ko saanee ba mu dégg ba mu jeex, maanaam boo ko saanee ba mu jeex jeex, njaaxum yu rëy rëy la ciy nettali, ndax vidéo bi da koo dagg, waaye man seetaan naa complet bi ci YouTube, dafa maa jaral loolu ma dem saani ko. Waaye suñ borom da ko caa wan boppam, wan ko ci ay maanaam ay jeexit yuy firnde ne lii du waxi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, maanaam lu ñu sos la, lu ñu créé la, di ko duural. Maanaam bayit bi Sëriñ Tuubaa wax ne: barra'ani min at-tuham man saanani an il waham wa jaada lii bi man baham min gaybihi al muxaddiri. Loolu mi ci xasidaam googu tudde Fariha. Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom ci jëma damaa setal ci ay tuuma, maanaam lépp loo xam ñi ngi ma koy tuumaal, suñu Tuubaa, suñu borom setal na ma ci. Barra'ani min at-tuham, suñu borom mi nga xam ne moo ma ñoŋal walis ay defe, man saanani anil waham. Waaye li ma ci ñor rek mooy barra'ani min at-tuham. Kii ni fi ne ni bayit bii moo ko jàpp, bayit boobu fi ne ni moo def liggéeyam ci moom fi mu ne. Ah, bayit Sëriñ Tuubaa moo def liggéeyam ci moom. Maanaam loolu benn la. Ñaareel bi mooy maanaam laa ya'lam alxaali ila llahi wa rasulihi. Ñaata baat la? Juróom baat. Laa ya'lam alxaali ila llahi wa rasulihi. Waaye ba pare nag teg ci, yemul ca loolu, mu teg ci ne ko Sëriñ Tuubaa teg na ci beneen baat, nañ ci àggale.
Daa ne kenn xamuma ku dul Yàlla ak rasulillahi. Daa ne bu ngeen génnee ku ngeen dajeel mu ne xam na ma, bu ngeen ko ñemee ne leen ko kazzabta, waxut dëgg.
Nee na Sëriñ Tuubaa moo wax ne ku ngeen dajeel mu ne leen xam na ma, nee leen ko kazzabta. Gis nga ni mu ko waxee, kazzabta. De kii lañ jox micro muy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa. Tey juróomi baat la wax fi mu ne, waaye juróomi baat yëpp juróomi yàqañ ci. Déjà imagine juróomi baat, juróomi fët nekk ci. Te si waa léegi Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom, balaa loolu, bala maa ñëw ci bay di Sëriñ Tuubaa yi, damay njëkk ñëw ci lii mu wax moom, lii firndeel ni lii lu ñu inventé la, mawdu la, maanaam mawdu la. Bu nekkul maw lépp, bu nekkul mawdu li ci am na lu mu ci ràbb loo xam ne mawdu la. Nee na Sëriñ Tuubaa moo wax ne laa ya'lam alxaali illa llah. Waaye sëñ bi lii xanaa nit du am gàcce sax di ko, maanaam di ko askanale Sëriñ Tuubaa. Maanaam lii bu fekkoon ci benn téere sax ñu bind ko ci, bind ci li Cheikh el Xadim sax, li wërta d'accord ne Sëriñ Tuubaa ko bind, li fee amul ay firnde, wala ko dajee war a def dundam gépp ngir gëstu ba xam Sëriñ Tuubaa ko bind di waru ko nangu. Maanaam Sëriñ Tuubaa dana wax waxin wu juuru, wax wu jubadi nii: laa ya'lam alxaali ila llahi wa rasulihi. Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom moo wax ne qablu wa fustu bil funun Min maliki almuqtadiri. Bay ba mi ngi tàmbalee rafaatu kulliya sinin mughtariban ay danin qablu wa fustu bil funun. Sëñ Tuubaa nee na fànni xam-xam yi dama koo jekku, luxal arab, maanaam fànn luxal arabi yëpp. Waaw, Sëñ Tuubaa moom fànn xam-xam yooyu mu wax na jekku naa ko qablu wa qad fustu, qablu wa fustu bil funun. Fànn xam-xam yi Sëñ Tuubaa jekku naa ko, xanaa làkku arab da cee bokkutoon moom? Xanaa luxal arabi da cee bokkutoon? Xanaa grammaire da cee bokkutoon? Xanaa luxa da cee bokkutoon? Sëñ Tuubaa mi wax ne laqantani yaa maliki al alfaada wa bi turaqi xisbaka al xufaada, bay boobu nga xam ne Sëñ Saaliw da koo bëggoon lool. Laqantani yaa maliki al alfaada wa bi turaqi xisbaka al xufaada. Yàlla yaa ma sax baat yi, baat yi, baat yaa ma ko sax. Xanaa baat yi ko Yàlla sax yi bokku ci? Ndax ku Yàlla sama yaakaar naa doo wax naan laa yaalamal xaali ilallaahi wa rasulihi, doo wax tamit kadabta. Xanaa Sëñ Tuubaa mi wax ne yaquudu uluma alxaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafz wal maana, ci xasidaam boobu tuddee li yan tàmbalee li yan qaada yaquudu uluma alxaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan. Xam-xam yooyu suñu borom doon ko yekkal ci xol bi, muy sotti ko ci xol bi, xanaa xam-xamu luxal arabi da cee bokkutoon? Allamani, maanaam yow see tey léegi ñu ñëw ci kii bi dèjà laa ya'lamal xaali, loolu kenn du ko wax, kenn du wax laa ya'lamal xaali, kenn du ko wax, loolu mënut a nekk. Laa ya'lama sax kenn du ko wax, laa ya'lamu la ñuy wax, ndax mudaari mi ana la moo ko nasab? Mudaari mi la ko nasab, mudaari mi gannaaw benn adaat buy jasam wala adaat buy nasab jokku ci, da nga ko waroon a rafa, kon laa ya'lamu nga waroon wax. Loolu mooy yàq bi njëkk. Te xanaa doon di Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu day def ay fët ci grammaire, moom mi nga xam ne moom nee na Sëñ Tuubaa laqante ni yaa maliki al alfaada wa bi turaqi xisbaka al xufaada qablu fustu bil funun. Waxaan na ci beneen bay boo xam ne teelu ma ko, maa ngi wax ne suñu borom ci jëmmam damaa yénkiwal naxwu, luxal arabiya ak arud ak naxwu, suñu borom dama koo yénkiwal. Waaw, sëñ bi koo xam ne suñu borom moo la jàngal luxal arabiya, yénkiwal la ko, ngay di fëri mel nii, benn ci moom la jógee wala ci yow, wala yow fa nga ko jëlee. Waaye lu ci mën di am daal, as lii ngay nettali moom mawduu la, moom mawduun ala Abil Mahamid radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda. Kon laa ya'lam alxaali kenn du ko wax, laa ya'lamu la ñuy wax, ndax laa ya'lam mudaari la moo xam ne adaat bi jazm wala adaat buy nasab dugg ci. Mudaari nag adatul jazm wala adaat jumtukaay buy nasab wala jumtukaay buy jazm bu ci duggut, kooku dañ koo war a rafa, ab mu rafa mooy attem. Loolu xanaa yu teeraatee yi nga xam ne xale yi doog a def ibtidaaiya sax dañ koy jàng, xanaa ne moom lañ koy koo ci laaj moo xam wax. Kooku mooy yàq bu njëkk ci juróom baat yi. Nga teg ci laa ya'lamal xaali, déedéet. Nan nga koy laafalee ci idaafa di ko taara? Këttal taara gi, taara gi nekk ci alxaal da nga koy këtt. Doo wax laa ya'lamal xaali, mënoo ko wax. Maanaam mun a wax xaal yi, jël yaa ul muxaataba laafal ko baatul xaal ba pare dem jël dem woddeek liif ak laam. Maanaam dëgg la am ci idaafa, léegi-léegi am na idaafa yoo xam ne nangu ne ko, waaye idaafa gii mu nanguwu ko. Maanaam baat bi li fekk idaafal ko ko yaa ul muxaataba ci bërëb bi waroo wax, waroo ca dugal liif ak laam, kon waroo wax laa ya'lamal xaali. Loolu mooy ñaareelu yàq bi. Illa Allahu, mu ne ilallaahi. A wax ji fi nii li mu wax nii boo ko bindoon ba fiiriloo ko fi nii, boo wutut moom si jëmm mën na faa jaare daa di wàccu, ndax day xam ne li mu wax ndeke lu salte la, xam ne lii jógewu ci Sëñ Tuubaa. Ilallaahi, laa ya'lamal xaali ilallaahi. Xam naa istisna moom wax dëgg Yàlla kenn du wax ilallaahi, illa Allahu la ñuy wax. Foofu rek fi ni yàq, maanaam ñaari yàqañ fa. Laahi gi nga jar, ndax ilaa gi ci dugg, ilaa gi ñu ci dugal waru cee dugg, illaa moo ci war a dugg. Illaa gi istisna moo ci jumtukaay bi nga xam ne adaatul istisna la moo ci war a dugg. Kon di ilallaahi. Ñaareel ba it du laahi, laahu la war a doon, ndax mustasna minhuma ci jëmmam daa am atteb rafaa, wala boog mustasna bi, boog mustasna bi ci jëmmam, maanaam laa ya'lamu xaali illa la fii day taxaw taxawaayu rafaa, rafaa la war a def. Laa ya'lamu xaali ahadun illa Allahu, nga xam ne dañuy xadaf faa'il ba moom bu ñëwee day topp faa'il bu fi newoon. Kon de deesul wax ilallaahi, illa Allahu lees war a wax. Sëñ Tuubaa xam nga waxul ilallaahi moom. Kon ilallaahi rek ñaari yàqañ ci, muy ñaata yàq? Muy ñeent. Nga teg ci wa rasulihi, déedéet, wa rasuluhu la war a doon. Ba mu xasee ba war a nekk illa Allahu wa rasuluhu moo ci war a tege, ndax rasul day nekk maatuuf moo xam ne daa war a topp la baax ci la waroon nekk ci illa Allahu. Juróomi yàq ngoog, maanaam juróomi yàq ci ñeenti baat. Laa ya'lamu xaali illa Allahi wa rasulihi, juróomi yàq ci ñeenti baat, juróomi fët ci ñeenti baat. Li nga ne Sëñ Tuubaa la jóge.
Yani athaaru alwadci zahira wa jaliya. Lii nag moom moo li ko waral nag mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon: barra'ani min attuham man saanani an il waham wa jaada lii bi man baham min gaybihi almuxaddiri. Yàlla moom la ci ay tuuma, moo tax lépp lu koy tutumaa rek bay maanaam loo ko son, loo ko rab rab fi ne dina gis asar bi fiir na da nga ko wad benn ñi gis ko ci wala ñu gis ko ci mbir xas lu koy weddi bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Juróom yàq ngoog nga tacce ne Sëriñ Tuubaa moo wax ni képp ku ne xam ne boo dajeeg moom nee ko kazzabta abadan. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoo ko mukk. Maanaam munoo wax nit bëgg ko wax ne ko yow day wax nga lu dul dëgg wala duur nga naan ko kazzabta, loolu mënta nekk. Kazzabta kay la ñuy wax. Kazzabta kay boo ko waxee mooy yow duurloo nga diw, waaye weddi nga diw. Kon kazabta yow moom nga jubla waxal. Kon boobaa yow mais jàppal ni waxoo ko moom keneen, maanaam da ngaa bëgg wax ni keneen moo def, maanaam moom moo def takdib bi jëmale ko ci keneen. Maanaam juróom benn yàq ci juróomi baat nga ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Xam nga lii wax dëgg Yàlla jógewul ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu warda. Waaw, ki nga xam ne moom allamani llahu alalim mimma yashaau min ulum wa dabba qitli bil qulub. Bayit ba mu waxee ne suñu borom sanamal luga al arabiya ak arud, dama koo teewloo tut. Koo xam ne suñu borom moo ko sax, moom mooy wax lu mel nii: laqantani ya maliki al alfaada wa bi turaqi xisbaka alxufaada, rafactu kulliya sinin muxtariban ay danin qablu wa fuztu bilfunun. Lii moo taxoon Sëriñ Tuubaa doon leen wax ne leen: wa baadaha la budda min alaati lilbaxthi fi lxadiisi wal ayaati kannaxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Ba leen Sëriñ Tuubaa di wax ni mënut a ñàkk ci booy sàkku xam-xam nga boole wala ci jumtukaay yi nga xam ne moo lay permettre, te jumtukaay da caa bokk mooy naxwu ak grammaire ak luxal arabiya ak règlement làkkiinu yaaram. Lii moo taxoon ndax fi mu ne nii isaan bi seen ni nga ko waxee di dara jubu ci moom. Nasalullahu salaamata wal aafiya, yàlla na Yàlla musal ñu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.